Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Saddi lisaani nawir janaani saafi amaani wasit baraay safsata dayra liqut tamayra faltak fi jawr li ma raay anqis iyaali min dalaali wa bil alaali xalli saraay xini xitaaba xulli kitaaba wa xul taaba yaa saraay yaa xayr rabbi xayra murabbi taayib taqad bi baatati jaay salli wa sallim alal mutami wa kul yasin bilintaay. Jërë ngeen jëf. Noo ngi sant sëñ Touba, di ko gërëm, di ko delloo dénk suñu bopp, jébbal lépp, di sant mboolem njabootu sëñ Touba gi, tàmbalee ko ci sëñ Muntaxa ak sëñ Amsa mi moom bis bi ak ñi mbokkal sëñ Touba ñëpp. Lan nu faarix bayna ahadin min rusulin daal lan nekk ci aman rasul. Sant nañ leen, gërëm leen ci seeni taxawaay. Bis biit sant nañ la ci, ndax taxawal nga ci sa maam taxawaay bu rëy. Loolu yi sëñ maam sun Ibrahima ñaanan ne rabbana ablana min aswajina wa suryatina xuratan ayun wajalna xuratan ayun wajalna li muttaqina imaaman. Nga xam ne daa ñaanan ak njabootam ak i sëtam doon ñu baax, te daa bëggul sax ñu bokk ci yaafu si muttaqina imaamal muttaqina yi la bëgg ñu doon ko wajjalna li muttaqina imaaman la waxan. Sëñ mag bi ne wa ablana suriyatan tudimu alhamala saaliya xadimu suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa hidu. Sët yu baax yu aw ci yoon ba noppi di leeralaat yoonu ngirum yonante bi. Xam nga kookee mag moom woon ci alxuraan nga xam ne dañ naan daa fa asabool kibaru, daa dem bay mag, yàlla wërsëgale ko suriyatan du afaaw, nga xam ne teenam yam ama nag dër yaag tool yaag lépp daa mujj tàkk. Yéen ñii bokk leen ci loolee. Njabootu sëñ Tuubaa gi nii ngeen taxawee ci yoon wi ak nii ngeen di defaral sëñ bi yoonam wi, xam ne ne sët yañ doon tànn ngeen amal. Te jamono bi sëñ Baara nekkee waxan naag ko, dama ko ne loolu yi sëñ bi waxan de waab danaa suriyatan tuddi ma alhamala saaliya xadimu, yéen a ngi ci loolee. Ndax wam lam ne woon wala sa yoojubu sawaadul jismi atul fatawu suwal fami isru ba ma urifatul muwaqara maa xaaba aman xablu waasura fa taldu xat yabdu amamal wabi wal fadlil waa bi laal taldi. Yonte bi ne falaata naasa ina nasmi tasdari naasa addis ummati kal matri. Taw moom doo ne lu jëkk laa nga ca lay baax wala ci lu bon li, ndax daa wax ne fatalu xat yabdu amaamal wabli waaye wal fadlil waa bi laal talli. Ngëneel ab nawet daal mujj gu baax a cay baax, nit it mujj gu baax a koy defar. Wal xaaqibatu nag lil muttaqiina. Nan jéem a sax ci jub, sax ci taalibe. Alaji Baara ba loolu laa ko wax, dama ko ne mag ñu jëkk ñi ku leen yoon bu doomi sëñ Tuubaa yi jeexee yoon wi du yàqu, duñ ko gëm. Te loolu yi sëñ bi ne fa lay suñu jub sawaadul ji safaatul fatawa suwal fami. Ma ne ko fii ne manees na ko gëmee ci yow mii ak Barack Obama, ndax Maison Blanche bañ koy liggéey teint noir taxut woon. Te kon nag du Barack Obama, Baara la ak Obama. Mu ne ma sàddaxta. Waaw. Loolee nag ba tey mooy dox ci yoonu sëñ Tuubaa yi. Sëñ am sa mii dama ko ne am satu ma mii ñu la tudde, ñu tudde ko de lam dajan ca Badara xare ba, lu mu fa def ci jeesee ki xeej defal nga sëñ Tuubaa ci xasaay lu ñu toll. Boo léegi du lëpp ndam, bu damoo lee nga damoo lii. Waaw, te sëñ bi dane xasidati faaxat xasaayidal kiram wala taquuda abadan xayral maram. Waxtu wu ne mi ngi ko yut li gën ci yi ñuy sàkku. Te nee na waxtu jànge mbaamu bind isaa katabtu aw xaratu jaa ilaya maa yàqu raja. Waxtu jànge mbaamu bind mbaamu yorub téere donc lu jóge ci yàlla lu rëy dikk ci moom lu ko gën a dëgëral yaakaaram. Xam nga kon wala tuxayib rajaa yi jee dañ na fee moom. Ku wér la diggam ak yàlla, nan wér suñ digg ak sëñ bi. Dooni taalibe nangul ko, bañ a doon taalibe yi di nga seeni sëriñ ak di leen wër aka liñ kaar ak a seet. Bis bu taalibe di seetu sëriñam ba xam jub naam déet daal, kuy seet taalibe bu dëggal boobee bis booy contrôler doo ko ci fekk. Sun yoon nekkul ci suñ doxini sëriñ yi. Nan seet nin war a def, waaye bëgg a dëkk ci rasaayaay ba noppi jot ci masaayaay munta nekk. Fokk lu man sàmm ani rasaayaay li fooy na yeftar bil falaay di ay jot ci masaayaay mëneesu ko. Sëñ bi mën na nangam àttan na ko. Fii mu ne kilo dem àll diisu kenn, waaye kenn du ko yen koo wekk. Nan fexe bay seetal derub sëñ Tuubaa bi, di seetal suñ jëmm yi, di wax luñ war a wax, di def luñ war a def, sax ci taalibe akuk jub. Yonte yàlla Muusaa kàllaama lay loon, day dem bay wax ak yàlla, nga xam ne Jibril musu ko ne yàlla nee na, moo daan wax yàlla direct. Te làqar ci yoon na sax, moo daan wax yàlla direct. Te làqar ci yoon na sax ba dugalaat keneen soppi ko yonent muy Aaroona rakkam. Te dem na ba ko suñ borom di boole xular, jàngalu ko yonent, ak taalibe la ko doon wutloo. Ak taalibe nag moom la fi sëñ Tuubaa indi, moom la fi Seex Ibra nekke woon. Seex Ibra dane ab sëriñ doo ko jox, da nga koy jox te di ko laaj, te bu ko jox bu ko laaj. Ñu ne ko loolu nuñ koy def? Mu ne ko da nga koy jox sa alal di ko laaj ndigal, te bu ko jox ndigal, bu ko laaj alal. Te Moussa bañ koy sari ak aqiiqa, foofu nga koy xàmme, ndax aqiiqa mooy fasalu ahlu sikri in kuntum laa ta'lamuun, mooy sariya. Aqiiqa moo ni falaa tasal ni an sayin ata di su lakk minu sikra, bu ma laaj dara te lu ma la wax nang ci wi. Nan jàpp lool suñu digg ak sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Waaw, sëñ bi dama ko ne daaw sëñ Muntaxa daje woon nañ fii ci yëf yi, muy doxaluk taalibeem, nangu ndigal ba muy jox addiyee sëñ Baara daa laxasaay woon. Daaw ba ñuy bëgg a màggal nag, sëñ bi ne bu safar teroo na dem ca penku su jumaa ja, ngeen fekk ko ñi jàng fay xasaayit fanaan fa ba suba. Nguur di def de sëñ bii de xawma seen biir, waaye daa mel ne passation de service lañ doon def, te loolu ma doon wax Yàlla def na ko. Passation de service sëñ Muntaxa da ko doon joxaat sëñ Abdou, sëñ Cheikh Mati lay da ko doon jox sëñ Muntaxa. Yoonu sëñ Touba waxtu wu ne dana seet ku ko mën a yor mu teg ko ci say loxo. Dama leen ne nun taalibe yi neen dëggal dëggal doo ngay leen dese, mooy leen war itam te li sëñ bi santaan def ko. Cheikh Ibra da ne woon ab taalibe bu sëñ Bamba meree nan nàcc, bu soxlaa nu ñaq, mooy dëgg. Joxe sunu ñaq, am ñaq dee su ko moom ci jëwub jàmbur. Li sëñ bi santaan nañ ciy denc, nañ ciy sax, waaye denc lu bari ba noppi fab lu tuuti jox sëñ bi. Damaa daje woon ak waa joo xam ne day wër koo tafu 2 millions. Ma ne ko loo teg ci barab bi? Mu ne ma 200. Ma ne ko 200 booy dugal fi sëñ Tuubaa 2 millions yokku na woon a jox loo ko fa yóbbu. Nan sax ci taalibe bi, sax ci jub, toj suñ xol yi, nangoo jox sëñ Tuubaa addi yi. Cheikh Ibra dañ woon alal yi sëñ Tuubaa yi laaj soxlawu ci dara, waaye fu alal nit nekk ab xolam ne fi, te xol yi la soxla, xol yi la soxla. Ilaa man ataala bi xalbin salim ak xol bun mutmainatu, yooyu yi la sëñ bi soxla. Daa bëgg a defar xol yi, moo tax mu di leen laaj alal yi. Ndax fii ne dëkk boo dégg na lakk na banque ba sa alal ne moom da nga laaj ba xam egg na fa am déet. Na sëñ Tuubaa di suñ banque. Jërë ngeen jëf.